Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme niñ ko baaxoo def rek, chaque instant ñu ànd ak yéen ci information ak leeral. Tey nag ñu ñëw ci flussi 2026 yi. Flussi 2026 yi, xam ngeen ñi defoon click day le 12 janvier ak le 9 février ak le 16 février ak le 18 février, ñeenti click day yi nga xam ne moom lañ defoon ci flussi 2026 yi. Xam ngeen ne seen nulla osta commencé na génn bu baax a baax, waaye comme nulla osta yi dafa génn noonu, moo tax ambassade léegi rendez-vous xaw a yéex, maanaam yéexul sax, waaye nag ak par rapport bu njëkk ni mu daan gaawee, léegi xaw naa yéex tuuti. Loolu nag ñu bari ñu ngi ci profité, maanaam pour ñi nga xam ne seen nulla osta dafa génn, ñu bëgg am rendez-vous ci tàng-tàng bi. Am na ñoo xam ne maanaam dañ lay wutal rendez-vous, mais rendez-vous yi ñu lay wutal du rendez-vous yu baax. Rendez-vous yi ñu lay wutal, dañ lay wutal rendez-vous boo xam ne maanaam balaa rendez-vous bay ñëw day sori. Exemple, ñu jox la rendez-vous ne la rendez-vous bi mi ngi octobre lay doon wala juin wala juillet. Rendez-vous yoo xam nga balaa rendez-vous baa ñëw moom jël na xaalisam ba pare. Waaye rendez-vous yu bari boo ko gisee rek da ngay xam ne rendez-vous bi du rendez-vous bu baax. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñu yëkkati xaalis di jënd ay rendez-vous, nañu xool bu baax a baax fi ñu joxe seen xaalis ak ni ñu joxe seen xaalis, parce que am na ñoo xam ne si ay 150, ay 200 000 lañuy laaj pour wutal la rendez-vous boo xam ne doo mën a déposé. Ñu ci bari nag boo demee déposé dana la da ngay gis ne sa tur nekkul ca liste ba nga xam ne moo nekk ambassade, kon mu wane ne yow rendez-vous bi la jëlal baaxul. Kon nag dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Képp koo xam ne sa nulla osta dafa génne, defal ndànk, defal sa ki envoyé ci email bi nga xam ne mooy email ambassade bi, toog xaar lu yàgg-yàgg danañ la jox rendez-vous, moo gën. Ndax it maanaam ki nga xam ne da nga koy fay moom it loolu rek la lay defal, da lay envoyé rek pour jël la rendez-vous. Kon nag yow mi nga xam ne yaa moom sa nulla osta, wala yow mi nga xam ne maanaam yaa wutal nit ki nulla osta, mën nga ko wutal rendez-vous ci loo xam ne si maanaam du lu maanaam nekkul ne da ngay fere xaalis bu bari. Su la neex it mën ngaa dem ci ñi nga xam ne ñoo koy liggéey it ñu jël la rendez-vous, te ñi nga xam ne ñoo koy liggéey duñ la laaj lu bari, parce que loolu mooy seen liggéey. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom dañ ciy doore, dañ ciy arnaqué wala ñu ci doore martoog yooyu, ñooñu boo demee boo xoolee maanaam xaalis bi ñu lay laaj day bari lool, te tem ñu génne la visa boo xam ne danaa la waa da 2 mois, dans 3 mois ngay mën a déposé. Balaa boobu ñoom jël nañ seen xaalis ba dem. Ñu ci bari boo leen wootaatee doo leen jot, wala sax seen numéro ban lay jox di numéro bu baax. Kon nag leen ci bàyyi xel bu baax a baax. Ki nga xam ne toogoon ay at déposé, toog di xaar nulla osta, toog di xaar ba jot ci, léegi mën naa xaar tuuti rek, maanaam ambassade bi jox la rendez-vous nga dem déposé, jël sa déposé ci jàmm, daal di nekk sa jàmm. Waaye jërul ngay jëlaat xaalis bu bari da ko ci ferewaat ngir amaat, ngir maanaam ngir am rendez-vous. Rendez-vous yi nag ñu bàyyi ci xel ne xaw naa yéex tuuti rek, waaye mi ngi génn ba léegi. Rendez-vous yi nga xam ne mooy touriste it, tourisme it, maanaam ñi nga xam ne ñoo ciy jox xaalis benn bu bari bi it, nañ defaat très attention, parce que rendez-vous touriste yi ba léegi ñu ngi koy joxe chaque minuit, site bi dana ubbi. Xam naa lim di li muy joxe modul bari, wala it ñi nga xam ne ñoo ci mën a am bariwul, parce que boo xawee yéex tuuti rek doo ci am. Waaye chaque minuit mi ngi ubbi, lundi ba vendredi, chaque minuit dana ubbi incha Allah. Kon nag ñooñu it maanaam ñi nga xam ne ñoo ciy jënd it nañ ciy def très attention, parce que am na loo xam ne jërul ngay yëkkati sa xaalis di ko ci def, ndax dafa bari lool ci rendez-vous boo xam ne surtout rendez-vous tourisme bi nga xam ne moom kat moom daanaka da nga koy déposé rek, waaye lu ci bari man nay sax pour ñu may la sax du yomb. Kon nag boo ciy déposé da ngay xam ne ngay déposé frais ci xaalis benn, soo frais benn xaalis ba pare te joxuñu la day métti. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Lii leen ne indi loon tey, xam naa ci kanam incha Allah dana ànd ak yéen ci live bi ci yeneen information. Jërë ngeen jëf.